Ñëw nañ fi, ñu tàmbale ko ci jàmm, mu jeexe tamit ci jàmm. Te ñu gis ne wax dëgg Yàlla, li ñu fi tànn yëpp, ñëpp ñi nga xamante ne dañu fa yëkkati loxo ñu tànn leen, mbooloo mi ñoo ànd ñoom ñëpp tànn leen. Loolu nag dafay wane ne fii nii wax dëgg Yàlla déggoo am na fi. Loolu nag bu amee tamit day fekk équipe bi nga xamante ne moom moo fi nekkoon ñu dolliwaat leen beneen mandat. Donc day wane ne également liggéey nañ fi, te loolu yaakaar naa ne feeñ na ci kayit yi nga xamante ne moom la ñu jox, mooy rapport d'activité mais également bilan financier. Te may fàttali tamit ne waxoon naa ko ci njalbeen, donc wax dëgg Yàlla bokk na ci poste yi nga xamante ne ñoo gën a régulier, en tout cas gën a fidèle ci li nga xamante ne mooy transmission rapport yi. Weer bu jot dinañu jot seen rapport, ñun aussi ñu mën a saytu xool boo xam li nga xamante ne moom mooy dox ci poste bi. Li ñu fi wax yëpp nag, dañuy wax nekk ne képp kuy liggéey ci lu mel nii da nga war di liggéey ngir njariñu askan bi. Donc gërëm nañ fi ku ne, mooy relais, bajanu gox, ASC, CDS, ICP ak maire wala sous-préfet wala docteur, mais loolu mooy suñu cër. Ndax kenn ku ci nekk ci ñun, dama jàpp ne gannaaw ndogalu Yàlla, yow yaa tànn métier bi nga xamante ne loolu ngay def, wala bërëb bi nga xamante ne en tout cas ci domaine bi nga xam ne loolu ngay yëngatu. Donc bu ñu ko tànnee nag, dañ ko war a jaamu. Jaamu ko mooy fexe ba képp koo xamante ne ñëw na ci ñun di dox soxla, ñu mën see taxaw. Loo xam ne mën nañ ko ci rek, ñu fexe jéem suñu kéemtalaay kattan pour am luñ ko ci en tout cas saafaral. Donc loolu mooy li nga xamante ne gis nañ ko fi. Li ci des mooy bu ñu fal tamit ay nit rek bàyyi leen ñu dem, nañu topp seen ginnaaw di leen gunge. Gunge leen nag du ñëw di leen fàkkastal comme on dit, ndax séeréer dañ ne at no kin kamasan den fa no majun. Tey moom dinaa dugg sama mbokk kii ah. Boo jiitalee nit, da ngay bàyyi mu jiitu, nga topp ci ginnaawam di ko xelal, di ko gunge, mais doo ko jiital ba pare di ko padd. Bu fekkee da nga ko nar a padd, nga ñëw dend ak moom, moom moo gën. Loolu la séeréer wax. Donc loolu rek day wane ne ñi ñëpp ñi fi ànd rek war nañ gën a jàppale bureau bi pour que liggéey bi nga xamante ne kenn ku ci ne am ci yaakaar.
Monsieur le préfet dafa ne, monsieur le préfet dafa ñëw sama kër. Man fii laa bokk, mooy 26. Sama famille yaay yëpp fii lañ bokk. Fii laa defee sama ndaw, fii laa defee sama mag. Sama papa 24 la dëkk HLM Grand Médine, sëy moo ma fa yóbbu. Bu demee ci Parcelles Assainies, mu ñëw man fi ma fekk baax, mu ne lim fi fekk, fekk ko ci benn unité. Kon loolu fierté la ci man. Ñi tax loolu am, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Fierté lañu ci ñun ñii. Beneen bi may wax mention spéciale muy Charles Faye. Charles Faye, ñun hôpital bi bi ñu juddoo, Charles Diatta dafa juum. Kansatu fii lañ ko fekk. Équipe bu ñëw fekk nañu fii. Waaye Charles, li ñu gis muy doxal depuis temps Satou, temps Satou moo ko commencé yépp ci suñu kanam la, du ñu nettali ba ki remplacé temps Satou ñëw, ay jëfam yépp fekk si nañu. Duñ ne fekk si nañu, dañ ko fekkee teg ci suñu bët, ndax tubaab preuve mooy li nga fekkee. Ñu dañ ko fekkee. Di féliciter suñu sœur, ndax bu defee liggéey bu rafet, jigéen ñëpp la ko defal. Kon ci turu jigéen ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla liggéey bii nga sumb, yal na la suñu borom defal ndam lu kawe sa njort. Di féliciter Daouda, suñu frère la, comme ni mu ko waxee, ak équipe bi mu àndal ñëpp, 26 ak unité yëpp ñoo ne yéen li ngeen liggéeyoon doy nañu, ñu renouveler.
Rek yaa gis baaxu nit. Wax dëgg fa Yàlla, li ma gën a neex ci poste bi mooy que ni secrétaire exécutif bi ci ne ak ICP bi dañoo bëgg compétition ci lu baax. À chaque fois boo ñëwee lancé leen benn défi ci benn affaire, ba boo demee sa kër dañ leen sonal tellement bala ngaa ñëwaat fekk ñu defar ko ba pare. Te loolu ni assemblée générale bi demee wane na ko. Dëgg fa Yàlla, liñ doon xaar entente yëpp, macha Allah, ci document yi yeneen yëpp, macha Allah, def nañ ci seen kàttan. Di leen ñaanal rek seen mandat bi nga xam mooy leen dese, ñu fexe ba liñ liggéey ci mandat bi weesu ñu def ci lu kawe seen njort, te gën cee bàyyi xel wàllu solidarité bi, mooy ñi nga xam ne seen loxo jotuñu seen ginnaaw, ngeen gën leen a bàyyi xel. Li ngeen def baax na lool, mooy enrôler ñenn ci mutuelle de santé yi, mais ngeen gën koo yaatal. Santé dafa nekk loo xamante ni dañ fa toll jamono boo xam ni nit wurul feebar te amul fu mu jaar. Te gis nañ fi au niveau de l'arrondissement ay cas yu bari yu mel noonu, ndax ñun li ñuy jàpp mooy que ni nit ki bu dëkkee ci yenn kër yi, bu dëkkee ci yenn localité rek, nekkul cas social. Fekk cas social Dépendre ci dëkk, dépendre ci oto bi ngay war wala nangam. Nit mën na dëkk fenn, fekk ni jamono bi muy tawat amul lu mu fajoo. Kon bàjjen yi ak relais yi ak délégué de quartier, ngeen gën leen a may nopp, ndax nit am na yoo xam bu ko amee, ñoom ñoo nekk ci quartier bi, ñoo koy gën a xam. Bu leen ko yegsee, ngeen war a def seen kem kàttan taxaw ci, ndax loolu rek moo ñu fa tax a kii mooy que ni fexe ba képp koo xamante ni tawat nga, ñu jël ko en charge, moo xam yor na, moo xam yorul. Loolu moo war. Nit warut a feebar di jaaxle. Te loolu lan moo ñu ko mën a may? Mooy que ni ñuy bàyyante xel bu baax a baax. Beneen bi ci topp mooy par rapport ak madame le maire, di ko wax moom mi fi représenté monsieur le maire. Daa am loo xamante ni faaw ñu wax ko. Santé, boo xoolee feebar bi benn la ci arrondissement bi, muy ASC yi. ASC dañuy yàgg ci poste yi, yàgg ci centre de santé yi, yàgg faa liggéey, te bu ñu xëy siwul, amul benn prestataire bu mën a liggéey sans ASC, amul. Te bala ñu ko doon xam, ñu xëy grève. Kon faaw ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Dama ci cité kenn nag au niveau du district, muy Charles mi nekk fii. Maanaam Charles dafa nekk nit boo xam ni nangu gi mu nangu ma def ma yéem. Maanaam heure boo ñëwee supervision, moom nga fi fekk, booy dem moom nga fi bàyyi, te loolu yombul. Loolu nag bu ñu ko amee ci société, faaw ñu gën leen a jox seen gëdd, gën leen a jox seen doyuwaay. Nan leen koy joxe? Nit ki nag nekku chaque fois motivation xaalis la, déedéet. Madame le maire, am na ay journée yoo xamante ni fin d'année moo ngi am, ñu organiser, woo leen, sargal leen, dafa baax ci nit. Nit buy jógee ci këram naan maa ngi xëy, maa ngi xëy, nga woo ko comme mbokkam yépp ñëw, nga sargal ko, am loo ko jox, wane ne lii day liggéey, dafa baax, day motiver nit. Bu fekkee que ni tamit lenn mën na ne muy motivation bi mooy li sur le plan financier, ñu defal leen ko. Beneen bi mooy le conseil de direction, ndax liñ fi def yëpp muy secrétariat exécutif moo nekk li nga xamante ni mooy pàcc bu njëkk bi. Ñoom daam plan d'action boo xam dañ leen koy jox. Fan lay jógee? Conseil de direction faaw ñu réunir, ñu valider ko, ñoom ñu mën a, ndax cadre de dépense secrétariat exécutif moo ngi nekk ci plan d'action bi. Te fekk monsieur le maire validé wu ko, wala ki ko représenté fii bokk ci conseil de direction moo ko war a valider. Beneen bi ci topp mooy ñi toog fii, li ñuy def lépp ñoo ko moom. Assemblée générale chaque 6 mois dañ ko war a tenir, ñu wax leen li ngeen ñu dénk kat fii lañ ci toll, ñu xam ko. Bu ko defee nag, bu mandat bi jeexee, nga xam ne bu ñuy def synthèse bi, ñoom dañuy mën a toog xam ne kat li ñu leen dénkoon nii ngeen ko yore, te lépp nekk ci kaw dëgg ak leeral. Loolu lekk nañ xam ne muy hôpital, muy sunu kër, sunu dëkk, kenn mënut a ñëw defaral ñu ko, ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Te nan lañ ko mën a defaral suñu bopp? Mooy bennoo, comme li ngeen def ci élection yi. Li ngeen def nii, voté bennoo bi moo war a continuer ba lépp li nga xamante moo des suñu giiru dund. Xam ne nag àdduna réeroo mënut a ñàkk, réeroo mënut a ñàkk, mais nit ku ne booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci qualité yi, nëbbal ko ay défaut. Koo man di gis ci àdduna am nay défaut, Yàlla xëy na mooy nëbbu défaut yi. Loolu buñ ko defee rek, daanaka bennoo rek, lu ñu bëgg, lu la lu ñu songandoo, dinañ ko daal. Xam ne santé nekkatul ñëw di faj, dañ koo dépassé. Nit ki dem ba feebar ñëw di ko faj, déedéet, prévention lañ wax ci santé. Te loolu ñi ci ëpp doole mooy les acteurs communautaires. Ngeen jox leen seen gëdd bi wër, ñoom ñu dem ci kër yi di def ay sensibilisation, ndax am na feebar yu baree bare yu ñuy gis yoo xam ne par prévention mën nañ koo éviter. Te loolu lan mooy kii? Mooy que ne plan d'action bi ngeen di def, na ngeen fexe ba jël benn budget boo xam ni da ngeen koy bàyyi ak les acteurs communautaires, ñu mën a def seen liggéey ni mu waree sur le terrain, ba nga xamante ni kat poste bi li mu war a dox ci kii bi. Te beneen fànn ni ngeen fi góorgóorlu, bu nit ñëw mukk feebar soxla fi paracétamol wala leneen mu ñàkk am, loolu warul. Lépp loo xam ne askan wi sori na ko, bu soxla na ko, bala moo dem Maam Abdou, fii la war a jaar, muy soin primaire wu dara mu du fee manqué, muy prestation, muy médicament, muy prestataire yi. Accueil bi nañ ko amélioré bu baax a baax. Nit ki bu feebaree du neex deret, bu ñëwee nañ koy accueillir na neex, toilette yi bu fa demee na set. Yooyu dañ koo xeeb, mais fekk moom mooy lay nga xamante ni moo yor poste de santé, moo yor centre de santé. Ndax ku nekk rek sa bopp jàppe ko malade bi. Am na foo xam ne bu ñu ñëwoon di la fa tëral ci benn lal, doo ko nangu. Ndoo jàppal ne malade bi moom tamit fi mu war a tëdd, yow fi nga war a tëdd, foofu la malade bi war a tëdd. Daa war a set, sell, xelam nangu ko, man koo def. Salle d'attente ñu amélioré ko, mu am ay ventilo, xar kanamu poste bi ñu def ko mu gën a kii. Loolu nag monsieur le maire laa ci soññ mu jàpp ci, incha Allah. Li nga leen bëgg nag muy wàllu maternité bi yooyu yëpp tamit, bu ma nee ne mooy li gën.
Ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi li jëm suñu borom la.